Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasul rahma. Barki borom Tuba. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel ci jotaay yu am solo yi nga xam ni ba weeru koor yi tàbbee ba léegi ñu ngi koy amal, te lépp rek ngir sàkku tiyaaba ak maanaam dundal weeru màgg bi ñu nekk, nga xam ne mooy weeru koor. Su ko defee di tàmbali suñu kàddu, ñaanal suñu kilifa nañ ko defee saa su ne, ak Cheikh Sidi Mokhtar, yàlla na suñu borom guddal fanam, may ko ak wér ba li mu fas yéene liggéey Serigne Touba lépp mu matal ko ci ni mu ko yéene, ànd koog taalibe yëpp. Di ndokkeel tam mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi ak ñëpp ñi nga xam ni ñi ngi teewlu waxtaan wi ci jamono ji ak fu ñu ko mën di teewloo. Su ko defee tamit di rafetlu bu baax kàddu yi nga xam ni sëñ Moustapha mi nga xam moo jiitu moom la doon yëkkati, tam jëm ci tomb yi am solo yooyu di zakatul fitri ak korité. Ak naa ni mu ko indee leer na nañ, yàlla suñu borom defal dégg ak topp. Kon ginnaaw loolu tamit ñu fas yéene rek jublu ci waxtaan wi nga xam ni moom la ñu sas tey, muy tomb bu am solo di maanaam njàngaleem Serigne Touba ci jàmm, muy les enseignements de Serigne Touba sur la paix. Kon loolu di thème bu am solo, ndax kenn ku ne xam na ni maanaam sëriñ bi histoire am rek dafay refléter ci wàllu jàmm lu baree bari, ndax dafa doon nit koo xam ne nit ku ñu tooñ la, nit koo xam ne dañ koo jële ci réewam, maanaam génn ko lu tollu 7 at, nga xam ne te loolu lépp fi ñu ko teg maanaam ci ay tooñ la, te taxul maanaam mu am taxawaay bu mu am. Suñ jëlee misaal ci àdduna bi nga xam ni guerre yu bari yi ñuy dégg, lu ko waral, la koy waral lu gën a néew la loo xam ne moom lañu tegoon Serigne Touba, te ñooñu muñuñu ko, waaye dañoo jug maanaam di fayu noppi ca tamit jël seenu xeet lépp daal ni ak ci nañ xeex, su ko defee ñu rey ca lu baree bari. Kon loolu rek firndeel na ni thème bi thème bu am solo la. Beneen bi tamit bi firndeel am solo gi mu am solo mooy àdduna bi fi mu toll ci ñàkk jàmm, nga xam ne réew yu bari rawatina réew jullit yi maanaam tey ji jàmm amatu fa. Léegi nag lan mooy jàmm? Jàmm luxatan ci wàllu firi rek dañuy wax ni mooy li ñuy tuddee état de tranquillité ak li ñuy wax vivre en harmonie. Maanaam bu fekkee ni nit ki mi ngi dund ci jàmm, mi ngi nekk ci dund goo xam dund gu dal la, goo xam nekkul ci fitna, dañuy wax ni kon loolu mooy jàmm. Waaye tamit bu fekkee ni nekkul ni bu guerre amee wala conflit am rek wala jafe-jafe am jàmm amut, waaye dañuy wax ni jàmm maanaam mi ngi amee ci kaw nit ki nekk ci ay jafe-jafe waaye mu mën a gérer jafe-jafe yooyu. Kon loolu ba tey tamit mën nañ koo firi jàmm. Kon tomb bi njëkk bi ñu njëkk indi rek mooy l'islam nan la gisee jàmm ak alxuraan karim li nga xam ne indi na ko ci jàmm, maanaam njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alxuraan li nga xam ni maanaam dikk na ko ci jàmm. Bi ci jiitu mooy yàlla suñu borom diine ji ñu indil muy islam dafa nekk maanaam diine jàmm. Ba pare dafa bokk ci turu suñu borom yi mooy asmaul xusna yi nga xam ne mooy tur yi suñu borom yi gën a sell, da cee bokk ci benn turam yooyu muy tur bu am solo di assalaam, muy yàlla mi nga xam ne mooy jàmm laa. Kon assalaam min asmail xusna, ndax suñu borom di wax ci suratul xasri ni huwa allahu lazi laa ilaha illa huwa al-aalimul ghaybi wa shahadati huwa arrahmanu rahim huwa allahu lazi laa ilaha illa huwa almalikul qudusu salaamul muminul muhayminu azizu jabbarul mutakabbiru subhanahu amma yushrikun huwa allahu alxaaliqul baari'ul musawwiru lahu al asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim. Kon di wax ni suñ borom ci attribut yi mu am ak turam yu sell yooyu bokk na ci tur bu am solo boobu di jàmm, nga xam ne mooy jàmm laa kon bi. Ba tey tamit dañuy wax ne assalaamu fi suratul xadri. Boo jëlee suratul xadri, suñ borom di wax ci laylatul xadr, di wax ni inna anzalnaahu fi laylatul xadr wa ma adraka ma laylatul xadr laylatul xadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu malaikatu wa ruux fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Foofu tamit suñu borom day wax ni kon guddi laylatul xadr màgg na màgg goo xam ni maanaam ki nga xam ne da koy màggal, Jibril alayhi salaam day wàcc, nga xam ni ñaan gu ñaan suñu borom da koy nangu, waaye tamit jàmm day nekk ci mboolem ñu koy maanaam def ba keroog fajar di jot. Beneen bi ci topp tamit ci wàllu jàmm ba léegi, maanaam baatu islam nga xam ni dañuy wax ni dafa sox ko ci jàmm, nga xam ni kon diine lislaam diine la joo xam ni jàmm lay jural. Kon jàmm, baatu salaam lan la bokk baatu islam? Mooy ne dañuy wax sànq ni jàmm mooy ak dal.
Te dal googu kenn ku ne xam ne suñu Borom dafay wax ci Alxuraan ni allazina amanu wa tatma'innul xulubuhum bi zikrillahi, ala bi zikrillahi tatma'innul xulub. Ñi nga xam ne dañoo gëm te maanaam di dalal seen xol, di am jàmm ci lan? Ci maanaam di tudd Yàlla. Mu ni kon amul lenn loo xam ni est-ce que am na lu gën a kawe di tudd Yàlla ngir dalal xol doomu aadama bi. Kon loolu day wane ba tey islam li muy firi maanaam mooy jàmm. Léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonoon tamit nit koo xam ne nitu jàmm la, doon nitu yërmaande, doon koo xam ni ak njub. Dafa wax ni wa ma arsalnaaka, dafa wax ni innama ana rahmatun muhdatun, man kat man maay yërmaande ji, maay ki jubalaate. Suñu Borom dafa wax ci Alxuraan ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moom Yonent sallallahu alayhi wasallam yebalu ko lu dul maanaam mu doon yërmande goo xam ne day wàcce jàmm, day wàcce jàmm ci kaw suuf. Lislaam tamit doon diine joo xam ne ni ñu ko waxee léegi diine jàmm la, ndax loolu li ciy firndeel mooy Yàlla suñu Borom ni ñu ko waxee léegi bokk na ci turam yi sell yooyu di assalaam, nga xam ne mooy ki jàmm laa kon wi. Yonent sallallahu alayhi wasallam tam nga xam ne tamit maanaam mooy yërmande maanaam xeet wi. Beneen bi topp bi ci topp tamit mooy boo ñëwee ci islam nuyoo buñ koy def dañuy ñaanal ci jàmm. Kon assalaamu taxiyatun taxiyatul islam, maanaam ay jullit bu ñu nuyoo seen nuyoo yëpp mi ngi tënku ci ñaanal ci jàmm, asalaamaaleykum waaleykum salaam. Kon loolu asalaamaaleykum yàlla na jàmm nekk ci yow, waaleykum salaam yow tam yàlla na jàmm nekk ci yow. Waaye loolu comme ni ko xam naa suñ kay rek communauté scientifique ni mu koy jàngale bañ a wax asalaamaaleykum, maanaam yàlla bu jàmm nekk ci yow, asalaamaaleykum, ndax maa mooy loo xam day dàq. Kon asalaamaaleykum comme niñ ko miinee ñun olof yi day doon loo xam ne kon yàlla bu jàmm nekk ci yow. Kon mbaadu loolu moo tax ba jàmm jafe, ndax bu dee saa yu xëy dañuy ñaanante, ki naan yàlla bu jàmm nekk ci yow, ki naan ko yow tam yàlla bu jàmm nekk ci yow. Ndax ni bu nee asalaamaaleykum yaa ngi naan ko maaleykum salaam, yow tamit yàlla bu jàmm nekkaat ci yow. Kon baat bi dëgg-dëgg mooy asalaamu aleykum, beneen tontu bi di wa aleykumu salaam, yàlla na jàmm nekk ci yow, yow tamit yàlla na jàmm nekk ci yow. Kon lislaam maanaam diine jàmm la. Waaye wa taxiyatullah lil muminina taxiyatu salaam. Suñu Borom tamit bu ëllëgee bu ñu demee ba aljana buy teeru maanaam way gëm yi dañuy wax ni nam leen di nuyoo, moom suñu Borom day wax ni taxiyatuhum yawma yalxawnahu salaamun, maanaam bis ba ñuy daje suñu Borom lan la ñuy wax? Salaamun la ñuy wax, jàmm. Ndax àjjana moom boo fa xasee ba dugg dootul dégg dara lu dul jàmm. Comme ni ñu koy waxee fii si kaw suuf naan dégg jàmm, dégg jàmm dëgg nag mooy tàbbi àjjana. Waaw, kon ci suuratu Ahzab suñu Borom day wax ni taxiyatuhum yawma yalxawnahu salaamun. Ba tey tamit wa taxiyatul malaikatu lil bashari fil axirati salaamun. Même malaaka yi sax bu ñu demee yawmal xiyaam suñu Borom dafa wax ni bu ñu dugg yawmal xiyaam dañuy àndandoo ak ay malaaka. Malaaka yooyu bokk na ci lan ñuy wax mooy maanaam salaam. Ba tey tamit ñoom baatu salaam, baatu salaam lañuy jëfandikoo. Moo tax suñu Borom di wax ci suratu Raad di wax wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin salaamun aleykum bima sabartum fa ni'ma uqba daari. Malaaka yi dañ naan salaamun aleykum, yàlla na jàmm nekk ci yéen, yéen ñi nga xam ni yéen a texe, yéen ñi nga xam ni yéen a maanaam nekk ci këri àjjana yi kawe yi. Ba tey tamit àjjana ni ma ko waxee léegi kenn du fa dégg lu dul salaaman salaaman. Suñu bu xasee ba tàbbi àjjana jàmm rek la ñuy dégg. Moo tax ñuy wax suñu Borom di wax suuratul waaqia la yasmauna fiha lahwan wala taasiman illa xiilan salaaman salaaman. Mu ne bu ñu déggee àjjana du ñu fa dégg lenn caaxaan, waaye kenn du fa dégg loo xam tamit day mën a jur bàkkaar. Lañ fay dégg daal illaa xiilan salaaman salaaman, jàmm jàmm. Kon jàmm lu am solo la, yàlla nañ ci Yàlla teg bañ a àgg foofu nga xam ne mooy ca aljana. Ba tey tam ñu gis ni nit ki bu dee julli lan lay jeexalee buy sëlmal julli gi li muy wax asalaamaaleykum. Kon ba tey tamit loolu li muy firndeel mooy tënk gi nga xam ne suñu Borom dafa tënk diine lislaam nga mu doon loo xam ne jàmm lay wàccee ci kaw suuf. Waaye tamit ci kaw ci biir àjjana yi am na ci àjjana ju ñuy tuddee daaru salaam, aljannatu daari salaam, lahum daaru salaami inda rabbihim. Suñu Borom nga wax day wax jullit ñi maanaam ñeel na leen daaru salaam muy këru jàmm ga ci seen Borom ci suratul An'am. Waaye ba tey tamit day wax ni bis bu ñu demee àjjana laa yasmauna fiha lahwan illa salaaman, kenn du fa dégg lenn loo xam ni yëfi caaxaan la. Àjjana moom bu ñu fa duggee salaaman salaaman rek la ñuy wax. Kon loolu tamit di firndeel ba tey maanaam jàmm ak daywaay bi nga xam ni moom la am. Waaye suñu Borom di waxaat bi muy tagg ibaadu rahman di wax ni ibaadu rahman wa ibaadu rahman allazi yamshuuna ala al ardi hawnan Wa iza xaatabahumul jaahiluun xaalu salaaman. Di wax ni ibaadu rahmaan daal dëgg mooy ñi nga xam ne bu ñuy dox ci kaw suuf dañuy teey, maanaam dañuy dox dox bu teey. Waaye tamit ñi nga xam ne ay way réer lañ, bu ñu xaatabanteeg ñoom, maanaam bu ñu waxanteeg ñoom ci kaw réer, ñoom de duñ fa nekk di tontante, waaye la ñuy wax mooy salaaman salaaman, ñun daal jàmm la ñuy dox. Kon ibaadu rahmaan day teey, waaye ibaadu rahmaan du warta bari werante. Kon ñu ci profité di nuyu suñu mbokk ibaadu rahmaan yi nga xam ne ñu ngi jëflante ñoom jëflante yu rafet rafet. Kon loolu tënk la woon rek ngir leeral maanaam lislaam ni mu doonee diine jàmm, ak tamit suñu borom li nga xam ne moom la dël jullit ñi ci ëllëg yowmal xiyaam, aljana ja nga xam ne ci lañ jëm, nga xam ne duñ fa dégg dara loo xam lu ñu metti la, duñ fa gis dara loo xam lu ñu metti la, waaye lañ fay gis lépp mooy jàmm. Jàmm nag mooy li nga xam ni moo jig doomu aadama, ndax nit ki sa diggante ak maanaam bu dee diggante nit ak soxnaam jàmm ca gën, bu dee nit maanaam digganteem baay ak doom jàmm ca gën, bu dee maanaam diggante boo xam ni ay doomu aadama ak moroomam tamit jàmm ci gën. Li tax loolu mooy da ngay xalaat maanaam tey jii diggante yooyu yëpp moo tudd muy diggante nit ak soxnaam, bu ci jàmm amut ngay xool jafe-jafe yi la mën a jur, kon nga xam ne jàmm rek moo ci gën. Diggante waajur ak doomu tam bu ci jàmm amul, gis nga jafe-jafe li mu mën a indi, nga xam ne kon foofu tamit jàmm rek ci jur. Ñun doomu aadama yi nga xam ne dañuy jëflante tamit, kenn ku ne xam na ni jëflante yi ñuy jëflante jàmm rek moo koy lal, ndax bu jàmm amul maanaam luñ bu dee jàmm amul duñ jaamu Yàlla, bu jàmm amul jariñante gi ñu war a am dëgg-dëgg tamit day xaw a des. Moo tax Sëñ Tuubaa dafa am benn naar bu ñëwoon ci moom naan ko: Mbàkke, damay laaj, maanaam dama bëgg nga wax ma lan moo gën ci àdduna. Di xalaat ni dina ko wax leneen loo xam ne lu rëy rëy la. Sëñ Tuubaa benn baat la ko wax, moo leen ko: jàmm moo gën fii, moo gën fi ñu jëm. Waaw, jàmm moo gën fii, moo gën fa ñu jëm. Xam nga Sëñ Tuubaa kon leeral na li ñu doon wax léegi ci alxuraan, leeral li ñuy wax ci àddina ak lépp, ndax nee na moo gën fii waaye moo gën fa ñu jëm. Kon loolu maanaam lu am solo la. Léegi nag comme thème bi li mu wax mooy njàngaleem Sëñ Tuubaa ci jàmm. Xam nga Sëñ Tuubaa moom ni mu dundee jàmm rek doy na am njàngale, waaye itam teewul jàmm ji nga xam ne moom lay yéene jullit ñi, nga xam ne day feeñ ci xasida yi, day feeñ ci ay waxam, day feeñ ci ñaan yi nga xam ne ñoom lay ñaanal jullit ñi. Loolu bokk na ci njàngaleem Sëñ Tuubaa, te mooy tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a dugg. Su ko defee Sëñ Tuubaa boo demee ci Matlabu Shifaa yi, day dégg muy wax ne: wasfi jamii al muslimina aajila summa qihim xawfan wa xusnan aajila. Di wax ne Yàlla yooya suñu borom na nga saafara mbooleem maanaam jullit ñi, na nga saafara seeni tawat ci lu gaaw, aajila. Summa qihim xawfan, te na nga leen musal ci ak tiit, wa xusnan ak li ñuy wax tristesse ak njàqare, na nga ko tàggaleeg ñoom ngir lan? Ngir maanaam ñu nekk ci jàmm. Sëriñ Tuubaa nag ngir jàmm jooju dafa tax mu mel ni koo xam ne dox suñu diggante ak suñu borom, maanaam ni mu ko waxee woon ci sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li xawmi. Maanaam dafa doon koo xam ni mooy dox diggante jaam ñi ak seen borom, ci nan? Ci taxawu leen, ci di leen ñaanal, ci maanaam ngir ñu texe. Moo tax ba tey tamit day ci ñaan yi muy ñaanal jullit ñi, day wax ci Matlabu Chifaay ba léegi: wa najjihim wa aafihim waltuf bihim. Na nga leen musal, na nga leen muccal, waaye na nga suñu borom, yow suñu borom, na nga leen ñeewante. Nga xam ni kon day mel ni foofu dafa taxaw jàkkaarloog suñu borom, teg mbindeef yi, di wax: yow suñu borom, Yàlla leen bind, waaye ñii na nga leen muñal, na nga leen jàmmal, na nga leen baat bi nga xam ne mooy tur Yàlla ca bokk ci Yàlla tiif, nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy yërëme, mooy ñeewante. Suñu borom, Sëñ Tuubaa ñaan ni suñu borom yow kon na nga leen ñeewante. Wala tuwaqisuhum bi kasri zanbihim, suñu borom bu leen topp ci bàkkaar yu bari yi nga xam ni moom lañ nekke, ndax doomu aadama dafa bari bàkkaar, ndax saa su nekk rek la muy wax wala la muy jëf lu ci bari boo ko toppee ba ci biir rek doo dëppoowul ak ngërëma suñu borom. Moo waxaat: fa innahum wa in asawka yaa ahad, yow suñu borom, ñoom ñi nga xam ne ñooy jaam yu lott yi, bu fekkee dañ laa tooñ, li xaflatin lam yushriku bika ahad, dañ laa tooñ ngir lan? Ngir néew kàttan wala ngir fàtte, waaye duñ la booleeg dara, ndax cër bi nga war a am ñoom duñ ko booleeg leen, waaye néew kàttan gi néew kàttan tax na ba saa su ne ñu lay tooñ. Wa innahum abdaanuhum laa taqdiru ala balaika luy doon findil solo. Mu waxaat ba tey nii: yow suñu borom, jaam ñi de na nga xam ni seen yaram yi attanul say balaa, ndax doomu aadama lu oyof la, bala nga ko woon xam tey ji lu tuuti rek di la metti. Tey jii sa nopp bi bu la metti rek, daanaka sa jëmm ji yëpp ko yëg, da nga mel ni kuñ teg àdduna. Nga xam ne kon nit lu oyof oyof la, nga xam nit ki buy dund maanaam ba feebar dal ko, nga gis mu jeex tàkk, doole ji mu amoon yëpp daal di jeex, nga xam ne kon doomu aadama du dara.
Kon moo tax Sëñ Tuubaa daal di wax ni yaramu doomu aadama, yow suñu borom, sa balaa ak ni mu toll, yaramu doomu aadama attanu ko. Kon yow suñu borom, na nga leen yërëm. Kon loolu lépp di wane ni maanaam Sëñ Tuubaa jàmm ji nga xam ni moom lay jàngale ak jullit ñi, jàmm jim leen yéene. Ba tey tamit ci xasida gi ñuy wax yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudari, Sëñ Tuubaa di fa ñaan, ndax dañuy wax ne xasida googu sëñ Mamadou Moustapha dafa tolloon jamono joo xam ne dafa bari woon feebar yu bu metti amoon ci dëkk bi. Fekk boobu sëriñ bi dafa duggoon xalwatu, mu bind ko lettre di ko xamal ni ko dafa am feebar bu metti boo xam ne mi ngi dal nit ñi ci jamono ji. Wax nañ Sëñ Tuubaa daal di bind xasida gi, daal ko muy yàbb yaa rabbi bil Mustafa, daal di koy tontu, maanaam mu nekk ñaan goo xam ne da koy ñaanal julli gi. Ci lay wax ni xut ummatal Mustafa amma yajuru lahum siwal ibadati waasimhum min asharari. Yow suñu borom, na nga wuññi maanaam ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp loo xam ni day tere ñu mën a jaamu Yàlla, na nga fexe bañ nekk ci am. Waasimhum, na nga leen aar, min asharari, ci lépp loo xam ne ay bon bon la. Wasrif li gayrihim sheytaana fi abadin wal takfihim kulla man yastu min al bashari. Na nga leen tàggale ak seytaane, ndax seytaane bokk na ci li nga xam ni moo sonal doomu aadama bi, nga xam saa su ne maanaam lu koy gàllankoor lu bari ci lay jóge. Kon moo tax mu ñaan ni nañ suñu borom na nga leen musal ci seytaane fi abadin, ci ba faw, wal takfihim kulla man yastu. Waaye nag na nga leen musal ci bépp maanaam jafe-jafe boo xam ne rek dana bàyyeekoo ci nit, ci doomu aadama, bépp tolof tolof boo xam ne dana bàyyikoo ci doomu aadama rek, yow suñu borom na nga leen ci musal. Waaw, wal takfihim kulla man yastu min al bashari. Léegi nag beneen tomb bi mu ci duggaat mooy ñu jëm ci maanaam Sëriñ Tuubaa léegi nan la dundee jàmm, ndax lii yu mu def ci ay xasida la ak yu mu bind ak yu mu wax, nga xam ne lu baree bare la boo xam ni buñ doon dañuy tënk waxtaan wi ci loolu rek, ñun dañuy wër bépp béy bi Sëriñ Tuubaa wax di ci ñaan jàmm, di ci ñaanal jullit ñi, amaana mën nañu fee toog ba jotaay bi jeex, maanaam di ko waxtaane, ndax daanaka Sëriñ Tuubaa léppam yërmande la. Xasida yi boo ci génnee li muy sàbbal suñu borom, def madxu ala nabi, muy di salaatu ala nabi ak di tagg yonent bi ak di julli ci moom, li ci des lépp ay ñaan la ak sukuru, nga xam ne lim ci ñaanal jullit ñi kenn xamul nu mu toll. Sëñ Modou Xel kom wax na ko léegi, xasida googu di Wakaana Xan, nga xam ne tamit loolu li tax mu bind ko mooy ñaanal jullit ñi. Wakaana xan alaynaa nasrul muminin, mu jël aaya bi nga xam suñu borom dafa wax ni man suñu borom maa warlu ci sama bopp di dimbali jullit ñi, nga xam ne kon moom la jël maanaam taalifaat ko. Wax na ni ci kiimaan yi xasida googu dafa am naar bu ñëwoon ci moom ci gànnaar ni ko sëriñ bi kam damaa gént nga taalif ak xasida tuddee ko Wakaana Xan. Dañoo wax ne bi mu ko waxee sëriñ dafa génne xasida daal koy jox, nga xam ne kenn xamul du ko bindoon bu yàgg wala moom daal kenn xamul lu mu doon, waaye noonu lañ ko nettalee wax ni kon noonu la dem. Mu nekk xasida goo xam ne li ci suñ li mu ciy ñaanal jullit ñi kenn xamul nu mu toll. Ñun ñi am na jamono bu ñu demoon Sarsara, Yàlla def ñu dem, bi ñu demee Sarsara ñu maanaam ñoom ko dañoo toog jamono bu yàgg te amuñu taw, maanaam ñuy ñaan nag comme ñun ñëw nañ ci ñu ñaan leen ci barke Serigne Touba, Yàlla def foofu taw. Bi ñu waxee loolu te comme Serigne bi xasida gi maanaam gànnaar la ko bindee woon, ñu ne kon nañ leen jàngal Wakaana Xan. Yàlla xam ne bañ ko jàngee ci guddi gi yëpp dafa fanaane taw. Loolu tamit xëy na du kéemaan, waaye daje li ñu naan tombé waral ay gaaf, ndax wax nañ ni Sëñ Tuubaa jamono jooju ñu bindee Wakaana Xan, wax dëgg Yàlla dëkk ba jafe-jafe yi nekkoon yëpp wàññeeku. Kon Wakaana Xan ay njariñam moom daanaka moom tamit waxtaan la, ndax defe naa ni ni ma ko waxee sëñ Abdou Khadre daana ko digle lu bare bare, sëñ Saliou tamit daana ko digle. Sëñ Abdou Khadre fu mu musaan dégg ñu ne fii amul jàmm, dana wax ne ñooñu de bu ñu xamoon xasida Wakaana Xan ba jël ko jàng ko, maanaam dinañ tàggali koog jafe-jafe yooyu ñu nekk. Kon loolu lépp ngir wane ne Sëñ Tuubaa li mu bind ci maanaam jàmm ak ñaan yi mu ñaanal jullit ñi ak xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ñu nekk ci jàmm lu bare bare la. Te loolu tamit lu mu neex a firndeel la, ndax moom dafa doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, dafa doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam zahiran wa baatinan, nga xam ne yërmande ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon moom la amoon. Te loolu dina firnde ci maanaam li ñuy bëgg a ñëw, ndax ni mu ko dundee, ndax Sëñ Tuubaa bi mu tàmbalee rek maanaam ci jafe-jafe yi commencé am ak tubaab bi, dafa bokk ci li nga xam ne moom da koo teel a xam, mooy dafa xam ni li ñuy tuddee violence maanaam ak agression wala xeex boo xam dafa ànd ak ay armes, loolu moom du lijjanti tubaab bi. Moom Sëñ Tuubaa loolu da ko ter. Te tamit maanaam li mu bëgg a dox ci maanaam mission bi nga xam ne moo la ko suñu borom sas, xam na ni kon loolu may ko. Bi ci jiitu rek ci bëgg jàmm ku Sëñ Tuubaa bëgg jàmm mooy laataa tukki bi di am, kenn ku ne xam ne ni dafa sos dëkk bi ñu tuddee Daaru Salaam. Loolu rek ci bëgg jàmm la, maanaam sos dëkk tuddee ko Daaru Salaam, kërug Yàlla suñu borom mi nga xam ni mooy jàmmalaate, muy Daaru Salaam. Nga xam ne ginnaaw Daaru Salaam mu sos Touba, xam ne Touba moom mooy wax nañ ni bokk na ci lim gënoon a bëgg.
Xam ne Touba moom da ko yàgg ñaan borom, borom may ko ko. Nga xam ne kon ñaari dëkk yooyu, ñaari dëkk yu ñor Sëñ Touba la, muy Daaru Salaam ak Touba. Waaye bokk na ci maanaam bëgg gi mu bëgg jàmm, mooy tey ji ba mu demee ba xam ni mënut a ñàkk a dajanteeg tubaab bi, te xam na ni bëggute moom digganteem ak tubaab bi, bëggu ci dugal aw xeetam. Ndax tey jii mënoon na toog Touba, tubaab bi fekk ko Touba. Mënoon na toog Daaru Salaam, tubaab bi fekk ko Daaru Salaam. Te su boobaa xam ngeen ni kon ñi ko gëm ak ñi aju ci moom danañ taxaw, tubaab bi du ak si sëriñ bi. Loolu moom lu wér la. Maanaam mag ñi bëggoon nañ sëriñ bi, gëm ko gëm goo xam ne wóor na ne bu ñu gisee ne lenn loo xam lu koy lor la. Li koy firndeel mooy bi ñu ñëwee ci Daaru Marnaan di visite, am na ci taalibe ñoo xam ne dañ doon xaru di wax ni nañ dañuy jëflanteeg ñooñu, sëriñ bi ne leen dal leen. Kon loolu war na ni kon sëriñ bi bu fekkoon nekk na Daaru Salaam ak Touba tamit, maanaam tubaab bi dañ ko fekk. Waaye kon maanaam jàmm ji nga xam ne moom la sëriñ bi dox ak yéene jàmm gi mu yéene jàmm nit ñi dana xaw a des, ndax su boobaa kon ay bakkan yu bari danañ faatu. Kon bokk na ci bëgg jàmm gi mu bëgg jàmm, ginnaaw maanaam sababu baatin bi nga xam ne moom mënu woon a toog Touba, ndax Touba Yàlla ko may pare aaral ko ko, maanaam natt benn natt mënu ko fa fekk. Waaye bokk na ci bëgg jàmm gi tamit mooy déplacé gi mu déplacé wu jóge Touba dem Mbàkke Baari ngir maanaam tase ji ak tubaab bi. Nga xam ne loolu rek mooy illa ji tax mu jóge Touba, ndax dëkk bi nga xam ne yow da nga ne sosuma ko lu dul ngir jaamu Yàlla. Sëñ Touba, Touba da ko sos ngir jaamu Yàlla kese. Loolu moo tax Touba tey jii boo fa duggee, maanaam li ngay yëg sa yaram du bokk ak feneen, ndax dëkk boo mën a gis mën nañ ko sos ngir leneen. Tey jii ñu ngi naan ay plan Sénégal émergent, Diamniadio yi la tax ñu sos ko du jaamu Yàlla, leneen lañ ciy tudd. Waaye bu fekkoon ne illay jaamu Yàlla nag la, boo fa duggee ci dëkk bi da ngay yëg sa xol day féex, nga xam ni da ngay sentir ni dëkk bi kat li ko sos maanaam xëdëf bi mooy jaamu Yàlla suñu borom. Kon ci la bàyyi ko nag, acte bi mu njëkk a posé mooy jóge Touba dem Mbàkke Baari. Am na bis muy waxtaan ak njabootam bañ leen maanaam sama diggante ak tubaab bi, li tax ma bëgguma cee dugal kenn mooy dama leen laaj ana Maba Jaxu, nga xam ni Maba Jaxu da doon xeex ak tubaab bi, waaye li ñuy wax maanaam conquête armée la doon def, maanaam dafa yoroon armée di xeex ak moom. Moo wax ne tubaab bi kenn mënut a xeex ak moom ndax koo xam ne dalaa ëpp ay arme. Nga xam ni ñun ci jamono jooju maanaam suñu maam yi nga xam ñoo fa daan xeex, ñoom Lat Joor ak ñoom Maba Jaxu ñëpp ay fit lañ doon yor ak ay xeej ak yu mel noonu. Nga xam ni kon ay pistolet wala yooyu amuñu ko woon, te tubaab bi moom amoon na yooyu. Kon xam nga ni kon doole yëmul, kon foofu day xaw a jafe. Mu ni ana Maba Jaxu, ana Maba Jaxu nga xam ne kon tubaab bi dañ ko mujj rey ca Somb. Mu ne ana Ahmadou Seexu mi nga xam ne tubaab bi dañ koo rey ca Samba Sadio. Ana Mamadou Lamine Dramé mi nga xam ne dañ koo rey ca Lamine. Ana Lat Joor Ngoone Latiir nga xam ne moom tamit rey nañ ko ci Déqale. Nga xam ne ñooñu ñëpp li ñuy wax conquête armée lañ doon def. Ba ci Samba Lawbe Xureja mi nga xam ne dañ koo rey fi ñu tuddee Tiwaawan. Alburi Njaay moom tamit nga xam ni moom dafa génnoon moom gàddaay ngir mënut, demoon na ba mu xajatu fi, mu génn daal di gàddaay. Mu ne loolu kon wane na rek ni ñi nga xam ne dañoo jugoon jël ay ngànnaay di xeex ak tubaab yi, maanaam amuñu réussir uñ ci côté boobu, ndax ñoom ñëpp boo xoolee tubaab bi jël na seen bakkan, ñenn ñi maanaam exilé na leen. Nga xam ni ñoom ñëpp dañu ci bari dañ doon tuddoo lislaam, maanaam baatu lislaam lañ bëggoon a taxawal. Sëriñ bi nag bi mu dikkee moom dafa indi beneen méthode. Méthode bi mu indi nag mooy jàmm, maanaam moom dafa ñëw indi li nga xam ne mooy ragal Yàlla, indi li nga xam ne mooy sax ci li nga war a sax. Nga xam ni kon jàmm jooju la doxee ci digganteem ak tubaab bi ba maanaam am ci ndam. Waaye boo xoolee tamit ba tey ñi ma tudd léegi muy Lat Joor, di Maba Jaxu, di Ahmadou Cheikhou, ñooñu ñëpp ba ñuy xeex ak tubaab bi dañoo woo seeni ñooñ ànd ak ñoom, ñu rey ci ñu baree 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 bare, te taxul lañ bëggoon am ñu am ko, ndax ñu ci bari ci ñoom faatu nañ. Waaye tamit taxul tey jii tubaab bi moom maanaam teewul mu ngi ko ne nekk ci réew mi di def la muy def ba léegi. Taxul lislaam tamit maanaam fañ ko bëggoon a yóbbu ñu yóbbu ko fa. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa moom bi mu dikkee maanaam dafa daal di nag jël weneen yoon bu bokk nag ñoom yoon wi ñu jëloon. Te yoon woowu maanaam dinañ indi ay doxalinam ci ay doxalinam yoo xam ni benn bu ci nekk maanaam dina firndeel ni Sëriñ Tuubaa jàmm rek lay woote. Bokk na ci Alburi Njaay mi ñu wax, dafa am bi muy soog a tàmbali dafa demoon seet Sëriñ Tuubaa, daal ni ko man de Mbàkke damaa bëgg nga ñëw ñu fital jihaad, maanaam def li ñuy tuddee guerre sainte, maanaam jàmmoon ak tubaab bi, ndax mi ngi ñëw jël suñu suuf, bëgg noo yilif, di ñu laaj suñu alal. Kon nag damaa bëgg nga ñëw ñu ànd maanaam ngir jàmmaarloo ak moom, waaye ci anam moom maanaam li ñuy tuddee jihaad, jihaad yoo xam ne da ngay jël sa ñoñ, ngeen jël ay armes Ngeen jàkkaarloo tubaab di xeex ak moom. Ba mu ko waxee loolu, Sëñ Tuubaa li mu ko njëkk a tontu dañu ko: man de suñu borom indi moo ci kaw suuf ngir may tuur deret. Man suñu borom indi moo ci kaw suuf ngir maanaam may tuur deret. Damaa ñëw ngir xettali sama xeet, ngir maanaam libéré leen, ngir sellal seen xol, ngir tàggale leen ak ay bàkkaar, ngir bu ëllëgee ñu moom seen bopp. Waaye loolu du ma ko jaaree ci maanaam ci tuur deret. Beneen bi ci toppaat mooy bi nga xamee ni tubaab yi dañ koo maanaam tuumaal, daal ni Sëñ Tuubaa day def li ñu tuddee guerre sainte. Ndax boo xoolee tubaab yi ñoom seen lay bi ñu bëggee jàpp Sëñ Tuubaa, lay boobu lañ indi, daan ni gis nañ maanaam taalib yoo xam ne guddi yi dañ fay dem di kii ak daa mel ni ay armes la ñuy dugal ci kër gaak, gis nañ maanaam mbooloo mi bari, ñu ko topp bari na, mi ngi influence mbooloo mi, kon mel na ni dafay préparer armée. Nga xam ni tuuma googu lañ teg ci moom ba niñ ko génnee, tuuma jooju lañ teg ci moom. Nga xam ne biñ ko accusé loolu, moom Sëñ Tuubaa benn tontu la leen tontu, dafa lay wax ni man suñu borom laa jébal sama lépp. Li ñuy tuddee Mahdi yu nga xam ni dañuy nettali nañ bu wér ni Mahdi yu boobu mujj jamono dafa war a ñëw maanaam jàmmaloo ki ñuy wax Masiixu Dajjaal, nga xam ne mooy doon ki nga xam ni day lëmbe jamono bi. Mu ni ma Sëñ Tuubaa nee Mahdi yu boobu bu dikkaatoon ni ma yow Sëñ Tuubaa dama bëgg nga jàppale ma maanaam ci xeex, nee na kon du jot sama ndimbal. Ndax ni ma ko waxee léegi, man Sëñ Tuubaa suñu borom wàcc moo fi ngir mooy tur deret kenn. Ba ci yi nga xam ne sax yuy loraate la rek, yuy loraate la, man Sëñ Tuubaa du ma ko rey. Muy comme ñun yi nga xam ne des fois yu dox la, ay mbindeef yi nga xam ne yuy loraate la, Sëñ Tuubaa nee na yooyu bokkul ci man yi nga xam ne dama leen rey. Nga xam ne kon loolu day firndeel ba tey li ñu wax ci yërmande ji nga xam ne moom Sëñ Tuubaa amoon na ko. Nga xam ne boo seetloo liggéey bi muy liggéey, liggéey na ko ba mu jeex te amul benn bakkan boo xam ne rot na. Te ñi ko jiitu woon ñaata bakkan lañ rey? Ñaata bakkan? Tey jii bu ñuy wax ñi nga xam ne ñoo gën a maanaam doon ay non violent ci àdduna bi, nga xam ne waxuma la sax ci ay wàllu jullit ñeeg yooyu, mais ci àdduna bi rek, nga xam ne li ñuy wax prix Nobel de la paix, xam ne ñooñu lañ koy jox. Xëy na dinaa ci am ñenn ñu ma ci cité, waaye ñooñu bu ñu jàngatee seen dund, ñoom li ñu def ak Sëñ Tuubaa li mu def doo ko sax méngale, ndax dañoo yëmul. Sëñ Tuubaa moom li mu réussir ak moyens yi mu ko defee yëmul. Ndax benn, Sëñ Tuubaa moom Yàlla tax muy xeex ak lislaam. Moom xeexam yépp du suuf su muy xëccoo, du nguur gu muy xëccoo. Te ñooñu ñeneen ñëpp ñuy wax prix Nobel de la paix, ñu ci bari dafa am lu ñu doon xëccoo, dañuy xëccoo nguur. Ñeneen ñi tubaab bi dafa ñëw maanaam occuper seeni suuf, ñu bëgg tubaab bi jóge fa, nga xam ni ci lañ xeexe ak moom. Kon objectif yi rek maanaam wuute na. Ñii moom xëccoo moo leen tax a jóg. Suñu Ablaye daan wax ni maanaam su ma waxee ca kaw ñi damaa mer, te man moom li may merloo rek mooy naqar Yàlla suñu borom, ndax xam naa mer li koy indi mooy xëccoo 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 njariñ, te loolu moom du ma ko def. Te Sëñ Tuubaa noonu daan doxee, maanaam xëccoo njariñ taxul woon mu jug maanaam di jàmmal ak tubaab bi. Nga xam ne kon génne gi ñu ko génne woon, kon lu ñu wax dañ ni moom Sëñ Tuubaa day def li ñuy wax mooy guerre sainte, te loolu moom Sëñ Tuubaa teggi na ko, maanaam xamal na leen ni man defuma li ñuy tuddee conquête armée, maanaam jëluma sama xeet ñu ànd ak man ma fas yéene faat ci ñoom ay bakkan ngir maanaam jàmmal la tubaab bi. Loolu lay wax ci maanaam boo demee ci xasida gi muy wax yaa jumlatan xad sallasoo bi dalalihim, day wax ne axrajtumuni naatixiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. Ñoom de génne nañ ma te nee nañ maanaam li tax ñu génne moom mooy man nee nañ jaamu Yàlla la boo xam ni damay nekk mujaahid, maanaam damay def li ñuy tuddee guerre sainte ci ñoom seen dégg-dégg. Mu wax ni wa zanantumu anal madafia indana, waaye tamit amuñu leen leer, ndax sëñ bi wa zanantumu la wax, ñu njort ni am na ay arme, maanaam ay arme yoo xam ne mi ngi ci man. Wal kullu minhum zoo xilan wa yuxaasibu, te ñoom ñëpp njort gu ñaaw rek ak maanaam xol boo xam ne xol bu tilim moo nekk ci ñoom, waaye loolu ñuy wax dara leeru lañ ci. Waaye moom Sëñ Tuubaa mu ni wa maxaalukum xaqun, seen wax nag man fi ma koy dëggalee, man Sëñ Tuubaa seen wax fi ma koy dëggalee mooy fa inni abduhu wa xadimu abdillahi, mooy man de jaamu Yàlla suñu borom la, waaye maay ki nga xam ni maay xadimu rasulillahi di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu de laa mën a xam ni mën naa koo dëggal ci wax gi ñu wax ne Abdullahi la te damay jihaad. Léegi nag dina leeral jihaad jooju nan la koy dem, nan la demee. Moo xam ne wa maxaalukum inni ujahidu saadiqun, mun li ñu wax dëgg la de, ndax man damay jihaad jihaad ju wér. Daal di wax ni inni li wajhillahi jalla ujahidu, man de jihaad ji may jihaad te mooy joxe gi ma nar a joxe sama bopp.
Mu jaral ma sama bakkan, mu jaral ma bàyyi sama njaboot, xusuuri xalat wa ahlu anni tafarraxat, mu jaral ma ma tas samay kër, bàyyi samay doom ginnaaw, tàqalikoo ak sama njaboot, tàqalikoo ak samay taalibe, tàqalikoo ak dëkk bi nga xam ne moom laa gënoon a bëgg muy Touba ak Daaru Salaam, nga xam ne dama ko sos ngir jaamu Yàlla. Li tax ma koy def de lenn rek la, muy ngir jëmm Yàlla suñu borom ak taxawal lislaam. Mu ne kon loolu dëgg la. Ci la waxee nag ni inni ujaahidu, man Sëñ Tuubaa damay jihaad. Inni ujaahidu, xam nga loolu tey ji wax ju rëy la. Tey ji boo taxawoon fi mu daal ni inni ujaahidu rek, nit ñi dana oh terroriste ak bopp, parce que dañuy wax ni ñi nga xam ne ñooy def terrorisme fi mu toll nii, jihaad la ñuy wax, moom la ñuy def. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu ma ta fàttali la, mooy bi mu génnee ci xare bi, dafa wax ni dañoo génn ci xare bu ndaw bi jëm ci xare bu mag bi. Saxaaba yi dañoo tiit ndax xeex yi ni mette woon, ñu yent bi naan génn nañ ci xare bu ndaw bi jëm ci mag bi. Mu leen xare bi ci des mooy lan? Jihaad nafs. Jihaad nafs mooy lan? Mooy nit ki nga xool lislaam li mu jàngale ci li mu am ci maanaam ay valeur ci jàngale jàmm ni mu ko indee sànq, nga xam Yàlla suñu borom diine ji mu ñu wàccee diine jàmm la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ëpp ko yërmande. Lislaam nag dafa am ay étapes yu baree bari yoo xam dafay jaar. Dafa tolloon foo xam ni Yàlla yonent bu mu yebal rek danaa la wooteel, fexeel ba yow ñi nga dayanteel jamono na nga fexe ba ñu gëm, même booy xeex ak ñoom na nga xeex ak ñoom. Waaye ba mu demee ba mission bu jeex, suñu borom da ko ne mission bi nag jeex na léegi, maanaam mat na, l'islam moom leer na, ñi gëm gëm nañ, ñi gëmul ba leen, lakkum diinukum waliya diin, laa ikraaha fi diin, amatul kenn koo xam ni war nga dem di ko forcer. L'islam leer na nañ, jàngale nga, mission bi leer na nañ. Kon boo xoolee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam gu mujj ak l'islam ci at yu mujj yi, nga xam ni maanaam li ñuy wax ni jëflante waa ahlul madina mooy al ansar wal muhajirin. Xoolal boo jàngatee l'islam, boo jàng l'islam ñëwul ci côté boobu rek. Benn sallam gàdday dem Madina, jëflante ansaar yi ak muhajirin yi, ñu jóge Màkka ñëw Madina. Ansaar yi mooy ñu dëkk Madina doon dimbali l'islam. Xoolal ñoom jëflante yi ñu doon jëflante foofu nag la l'islam di mate. Boo xoolee saar yi wàcc tey ji, saar yi wàcc Màkka ak yi wàcc Madina wuti na. Boo xoolee yi wax ci ngëm yépp Màkka lay gën a wàcc, Màkka lay wàcc. Nga xam ni kon foofu dañuy former, dañoo nekkoon ci di tabax. Waaye boo xoolee Madina nag ci wàllu jëflante la ñuy gën a wax. Jëflante, boo xoolee jëflante ci diggante jullit ak mbokkam, jëflante ci diggante jullit ak kudu jullit, jëflante ci diggante jullit ñi ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi seen kilifa. Nga xam ni kon foofu njàngale mu am solo la. Léegi nag loolu mooy lislaam, parce que dafa am maanaam li ñuy wax évolution. Li nga xam ne tey jii mi ngi mel ni kër boo koy tabax rek, day am fondation, day am élévation, day am li da ngay couler. Soo paree da ngay daal di peinture, defar carreau ba mu rafet. Kon kër gi nga xam ne da nga koy tàmbali ci fondation bokkut ak kër gi nga xam ne dafa pare. Kon l'islam noonu la mel. Kon tey jii jihaad yi nga xam ne moom la nit ñi di wax, nga xam ne dañoo jàpp ne léegi jihaad yu njëkk ja nga xam ne l'islam dafa jaroon kenn ku ne nga joxe sa bakkan ngir taxawal l'islam, loolu bu fekkee moom lañ bëgg a dellusiwaat, kon problème mu dégg-dégg pour man day am, problème mu dégg-dégg day am, ndax l'islam moo weesu foofu. Jihaad ji Sëriñ Tuubaa def nag moom, loolu mooy jihaad yi nga xam ne foofu la mbir mi toll, ndax loolu yenn sam jàngale woon, mooy ni inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa. Jihaad ji may jihaad mooy jihaad yi nga xam ne dama koy jihaad, maanaam teg ko ci xam-xam, waaye teg ko ci ragal Yàlla. Abdan xadiman wal muhayminu shahid, ma doon jaamu Yàlla ak liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Sëriñ Tuubaa ñaar yi mooy li ko gënal, abdullahi wa xaadimu rasulihi, doon jaamu Yàlla ak liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nee na buy jihaad, maanaam jihaad jooju moom Sëriñ Tuubaa moom lay jihaate. Nekkul jihaad yoo xam ne da nga yor ay arme di rey sa bopp, di rey ñi nga àndal. Ndax moom li digganteem ak tubaab bi li muy metti metti ak tartar yi li muy bari bari, tey jii dugalu ci xeetam. Ndax ba muy bàyyi ko Mbàkke Bari, yaakaar naa ni mag ñi ñu bari dañ ne woon sëñ bi du leen fi bàyyi, waaye lu mu leen wax, toog leen damay liggéey ji leen wax, toog leen damay liggéey ji. Xam ne loolu bari lu muy am fii. Koo fi dégg muy xeex rek, koo fi dégg muy xeex day woo waa këram, woo ñooñam, woo ñëpp ni ñëw leen ñu xeex, waaye toog leen man ma dem xeexi, su ma amee ndam ñu ma bokk ak yéen. Loolu jafe la. Loolu bu amul kenn koo xam ne mos na ko def ci kaw suuf, ci ñuy tuddee ñi nga xam ne ñooy les artisans de paix, mooy ñi nga xam ne ñuy jàngale jàmm ci kaw suuf. Koo jàng histoire am rek da nga gis ni lu mu gàtt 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 am na ci lu muy jàmbare jàmbare jàmbare, dina dem ba mu yàgg rek mu dugal ci violence ngir soog a mën a am la mu bëgg. Te wax naa la léegi nii la mu bëgg lépp xëccoo la.
Daraja ju muy xëccoo la wala suuf si muy xëccoo la. Waaye Sëñ Tuubaa moom li tax muy xeex wax na lenn la, mooy libérer l'islam ngir maanaam taxawu jullit ñi. Loolu rek a tax maanaam muy jihaad. Kon loolu di lu am solo loo xam ni ba tey day firndeel bëgg jàmm ak dox ci jàmm ji nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa maanaam di def. Beneen bi mooy bi mu tàmbalee tukki bi jógee Mbàkke Baari, xëyee fa ci maanaam 18 fan ci weeru safar, ni mu ko waxee, xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Maanaam génn moom xaaru sax tubaab bi di ko jël si, ndax ba tubaab bi yebalee ndaw rek, ndaw li bi mu dikkee laata muy dellu moom Sëriñ Tuubaa dafa waaj, ndax moom dafa meloon ni ku yàkkamtee dem, moom dafa meloon ni ku yàkkamtee dem, nga xam ne xaaru sax tubaab bi maanaam di ko jël si, ndax boobu digganteem ak tubaab bi jaxasoo na. Nit ñaa ngi wax nag naan sëñ bi day géer ak def ay jaxase yoo xam ni xëy na suñu borom foofu la ko jaarale woon ngir maanaam tukki bi mën a am. Waaye ba mu dajanteeg tubaab yi, li ci jiitu mooy bokk na ci jeewal, nga xam ne jeewal tamit bañ fa dajee moom Sëñ Tuubaa ba léegi tamit ma nga nekk ci la nekk di tudd Yàlla, xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Wax nañ ni di jàng bismillahi rahmaani rahim ngir maanaam mucc ci ñoom seeni pexe. Te boobu tubaab bi dafa yebal ay ndaw ñu yor ay fas, nga xam ne mu ngi mel ni tey jii li ñu tuddee contingent, ay spice lañ leen daan tuddee, nga xam ne contingent la yebal. Contingent muy mel nga jël armée bi, nga jël benn unité d'élite, maanaam ay unité ñoo xam ne dañ leen a formé ba ñu aay, nga xam ne nit kuñ bëgg a jàpp foo mën a nekk dinañ la fekk génne la fa. Xam tey ji buñ ko doon xool day mel ni li ñu tuddee waa GIGN, nga xam ne nit ki buñ bëggoon a génne nit fu nit mën a dugg, ñoom am na ay techniques yu mën a def ba jël ko génne ko. Bi mu dajanteeg ñoom nekk ca lam nekk, dund jàmmam, maanaam jàmmarloo ñoom. Te ñooñu li ci gën a yéeme mooy li sëriñ bi wax rek, boo jëlee si lépp jox ko suñu borom, suñu borom moo lay aar ci lépp. Nga xam ne ñooñu seen doole li muy bari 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 bari, teewul sëriñ bi moom ba mu dajanteeg ñoom jeewal dafa leen faa fanaan loo. Sëñ Mamadou Diop Dagana mi ngi koy nettali, wax ne bañ dikkee di soññ sëriñ bi, sëriñ dafa leen wax ne amaguma ndigalu dem, suñu borom joxaguma ndigalu ànd ak yéen. Nga xam ne kon dafaa toog toog fa ba fanaan fa, ba mu xëyee lay soog a wax ni bismillah, ñu soog a ànd ak moom dem. Ci misaal mi ngi mel ni tey jii ñoo xam ni président de la République da leen yebaloon ne dem leen jëli ma jëmm. Xam nga kenn xalaatul ndaw yooyu ñëw nga di leen xaarloo, waaye moom xoolal wàkkilu gum wàkkilu ci borom ak gëm gum gëm boppam. Nga xam ne ba mu ñëwee, bu fekkoon tey jii jàmmarloo dafa am rek, maanaam ci misaal mbir ma mën naa yomb, waaye yëpp amu ci. Kon loolu lépp day wane démarche Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo aji jàmm, ndax dafa wax ne moom ndimbalam ak maanaam aar gi suñu borom ak aar gi mu aaru ci noonam yi lépp rek suñu borom moo ko def, ndax wér gu mu wér suñu borom. Ñu ko waxee ci asiru nusoor yi wa taayidi wa hifzi la dal ida minal waasi'il wahaabi fa huwa nasir. Waaw, ndimbal gi ma am maanaam ak aar gi ma aaru ci noon yi ci suñu borom bi nga xam ni mooy may rek ci laa ko wékk. Beneen bi tamit ba tey ci tukki bi Sëñ Tuubaa doon tukki, bi mu agsee Louga, dañoo wax ni maanaam population bi nekkoon Louga da leen a fekk ñu waaj. Mi ngi mel ni ñu ni sëriñ bi bàyyi ko na Touba, léegi mi ngi jëm si Ndakaaru, ñoom ñu xaar ko Bambey, nga xam ne dañoo waaj takku ba pare ngir mën a xeex ak ñi ànd ak moom, ngir wax ni ñoom dañuy joxe seen bakkan ni Sëñ Tuubaa du dem. Wax ni Sëñ Tuubaa bu mu agsee foofu dafa leen wax ni mukk, dem leen ngeen toogi te bàyyi ma ak ñoom. Ni ko sëriñ bi waxee, sama diggante ak tubaab bi moom wala dëgg la, dina mokk rumbax te kenn du dégg kandak. Maanaam daal leen di gàntal gàntal bu metti sax, bu sévère ni ñu ko mën a waxee. Xamal leen ni di loolu bu ko xel sax xalaat, ndax boobu am na ay taalib yoo xam takku woon nañ taxaw maanaam ngir ni maanaam tubaab yi duñu yóbbu Sëriñ Tuubaa. Nga xam ni kon boo xoolee jafe-jafe yooyu yëpp mooy jëlee sa njaboot, tàggal la ak say taalibe, fekk la ngay jaamu Yàlla sa borom ci dal, ñu jëlee la fa ànd ak yow yóbbu la, accusé la ni la yow da ngay jihaat, ni la ngay dajale ay taalibe ngir maanaam fetal jihaat, di la wax wax yoo xam ne loolu lépp ay tuuma la, te teewul Sëriñ Tuubaa di ko muñ. Kon yaakaar naa bëgg jàmm foofu lu mën a yem, ndax tey jii ñun ñi kenn ku nekk ñun boo nit sax boo ko accusé lu mu deful, da nga gis maanaam weddi gam koy weddi rek, tàngam cay tàng rek day doy war. Tey jii bu ñu ñëwoon fi ne la sëñ bi yow yaa def lii rek, da nga gis nga commencé day def moo ko barki diw barki nangam def, nga xam ne kon muñ ci Sëñ Tuubaa la yem. Ay nit ñoo xam ne wóor na la yow ñii ñoo la tooñ, liñ lay waxal dara amu ci, nga attana ànd ak ñoom ñu jëlee la sa kër, maanaam ànd ak yow yóbbu la ba bitim réew, ni dañ lay exilé. Nga xam ni kon bokk na ci jafe-jafe yu tar yoo xam ne moom sëriñ bi dund na ko Te bëgg jàmmam moo tax wootewul li ñu tuddee révolution armée. Ndax tey jii mënoon na bi ñu ko indee Ndar di ko àtte, maanaam mu woo taalibe yi ni leen buñ ma fi jëlee. Te kenn ku ne xam na ni murit moom ni mu bëggee sëriñam, yaakaar naa joxe bakkanam moo gën a tuuti ci li mën a def. Maanaam joxe bakkanam moo gën a tuuti ci li mën a def. Waaye taxul Sëñ Tuubaa maanaam amul benn jamono boo xam ne sàkku na benn taalibeem ñëw di ko taxaw, wala mu sàkku, wala mu woo kenn ci loo xam ne lu jëm ci faat bakkan la. Ndax xam na ni jamono jooju buñ jugoon rek jàkkaarloog tubaab bi, moom bakkan yi baree bari dina faatu moom. Ndax murid yi moom subaa fekk amuñu luñ bëgg, maanaam duñu bàyyi. Kon taxul li metti ji tar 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 tar, taxul benn yoon moom Sëñ Tuubaa mu mus a onk, mbaa mu mus a jàmbat, mbaa mu mus a dellu ginnaaw, waaye dafa ànd ak fitam. Waaye li ci gën a am solo mooy dox bi muy dox moom Sëñ Tuubaa, dafa wax ni li ko lal lépp mooy jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa nag foofu la wuteeg ñëpp, foofu la wuteeg ñëpp. Xasida yi li muy bari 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 bari, Sëñ Tuubaa ci tukki bi la ko bind. Prisonnier boo xam ni am nga dal ak sa xol bu teewlu ba nga mën a toog di teewlu sa borom, nga xam ne li muy tartar, li muy metti metti, moom Sëñ Tuubaa mësta xelam mësta tàggali ko ak xalaat borom. Loolu moom xasida yi mu bind firndeel na ko. Amul benn jamono boo xam ni mën nañ koo xool xam ne kii am na lu koy metti, xam ni kon loolu lu kéemaane la. Bokk na ci étape yi gën a metti muy bi mu ñëwee Ndakaaru, nga xam ne moom loolu da ko waxal boppam, wax ni Dakar moom li ma fi daj bu ma ko fàttalikoo sama xel ci leen rek lay nekk, mooy daal di jël ay armes jàkkaarloog tubaab bi ngir mettit yoo xam ni teg nañ ma ko. Ndax dafa wax ni bu ma fàttalikoo guddi yi ma am Ndakaaru, sama xel day nekk ci jël jihaad, maanaam def li ñuy wax révolution armée, ngir métti yoo xam ne métti na ko. Ndax dafa wax ni sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana da koy nettali ci Irwaahu Nadim, di wax ni Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Ndakaaru dafa am fu ñu ko dalal, mu ngi mel ni ñu dalal la ci kër gi, nga xam ne fi ñu ko dalaloon fu dal la. Mu daan ne alhamdulilah, ndax ma mën a nekk ci jàmm, mën a jaamu Yàlla. Nee na bi mu agsee yàggul dara, gouverneur daal di yónnee woolu ko. Bi ñu ko waroon nag ci la ko tëjee ci kaso boobu, nga xam ne kaso bu méttee méttee métti la. Nga xam ne wax ne ay sobe lañ fa def, kaso bu lëndëm, kaso boo xam ne ay ràbb ak ay gobar lañ fa def. Nga xam ne moom wax nañu Sëñ Tuubaa bi mu duggee, am na bis ñu koy nettali ni wax ni fi mu njëkk a teg tànkam rek ak ràbb da ko bën, fi mu njëkk a teg tànkam ci kaso boobu. Nga xam ne kon nee na dund naa fa lu metti loo xam ni yenn saa sam rek moo tax ma fàtte ko, moo tax jëluma arme di xeex ak tubaab yi. Iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa tasbita tarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi. Nee na su ma fàttali ko guddi googu moom du ma bëgg lu dul rek jàkkaarloo tubaab bi ngir tartar yoo xam ni def na ma ko. Waaye yenn saa sam mi nga xam ni maanaam moom mooy musal, mooy jéggalaakoon bi, nee na moom rek moo tax ba def ma loolu moom Sëñ Tuubaa. Nga xam ne kon foofu daj na fa lu méttee métti métti métti, daj na fa lu méttee métti. Ndax Sëñ Tuubaa moom kenn ku ne xam na ni muñ ku mën a muñ la. Waaye bu demee ba bind nag wax ni daj na fa loo xam ne du ko fàtte ba mukk, kon loolu xamal ni kon lu xel mënta xiyaas la, lu méttee métti la. Te teew loolu lépp mu muñ ko. Moo tax maam Moussa Ka di wax ni fii laylatil jumaati lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, noonu naan ko làmbal, mu làmb daj fa gobar ak rabbu, ñu tëj ko fa, ñu tëj ko foofa, dem mu des fa ak rabbu. Kon mooy li ñu wax sànq, ay ràbb ak ay gobar ak sobe su bari lañ préparé néeg bu xat bu lëndëm, tàbbal ko fa ngir lan? Ngir mettital ko, ngir lislaam ji nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa daal di bëgg a taxawal. Mu daan ni mu daal di jublu xibla, daal di kàbbar. Nee na keroog mën na sujjóot ngir tartar. Xam nga kon loolu yéeme la. Nee na dem na ba sujjóot sax mënu ko def ngir tartar bu metti. Waaw. Nee na keroog gis na fa suñu maam Jaara, mu di ko ñaax, di ko dolli daara. Nee na keroog gis na fa rasulillahi, mu déy ko lool, deesu ko xam lillaahi. Kon di wane ni kon Dakar Étape bu doy waar la ci histoire Serigne Touba, étape bu daw yaram, ndax ku ne xam na sëriñ bi maanaam muñ gi mën a muñ. Bu demee bay fàttaliku ay métti yu ñu koy teg rek, xamal ne kon loolu lu méttee métti la. Waaye ba léegi rek ñu ngi suñu tam ci bëgg jàmm gi mu bëgg jàmm, ndax loolu rek doyoon na tey ji li ñuy wax guerre. Wax naa leen am na ñoo xam ne lu gën a suufee lii lañ leen teg, ñu woote guerre, jël seenu xeet lépp dugal leen ci guerre boobu. Ba ci tukki bi ba léegi bokk na ci maanaam mettital yi ñu ko doon mettital ci maanaam ñàkk ko may jàmm, mooy am na bis wax na ni ko sëñ Mouhamed Lamine Diop nettale, moom Serigne Touba mu toog fi mu toog di jaamu Yàlla, di def fa benn jàkkaam, jàkka yoo xam ne ñeenti bant la ko defee, teg fi bant, teg fi bant, teg fi bant. Ne wax na garde pénitentiaire yi mooy ñu koy garde di ko bund xatal ni ko lii doo ko fi teg. Bu sëñ bi defaree ba pare ñu ñëwaat jël bant yi sànni, maanaam ngir loolu lépp ngir mettital ko. Nga xam ni façon mettital bu ne jëm nañ koo mettital, ndax ñoom dañoo sëñ Tuubaa da leen jaaxaloon, ndax mënuñu ko jaar fenn. Ndax nit ki mën nga koo teg li ko metti, mu daal di dellu ginnaaw ca la nekkoon. Mi ngi mel ni tey jii ni ñuy waxee sanction, nga def dara ñu sanctionné la, nga ni maa ngi jégalu, daal di génn ci xeex ba nga doon xeex. Waaye moom loolu li muy metti metti teewul mu continué dox bi ñu doon dox. Nga xam ne kon wax na ni bis boobu am na jëmm ju tey sëñ Yéeli Sëy moo fa nekk, nee na di weranteeg ñoom, ab Sénégalais bu nekkoon foofu ci tukki ci Gabon. Nee na moo fa nekk di weranteeg ñoom, di weranteeg ñoom, nee na diiru lu toll ni tisbaar ba tàkkusaan, ngir metti gum doon metti lu maanaam jëfi ñaaw yooyu ñu doon def Sëriñ Tuubaa, nga xam ne di ko gàllankoor ci jaamu Yàlla. Wax nañu ni Yéeli Sëy moom ñëwaat na ma Njaareem fekk fa Sëriñ Tuubaa, te boobu fekk na jumaa Njaareem pare. Ba sëñ bi naan ko yéeli de xanaa jumaa ji de wuute na ak jumaa jag ma doon xuloon te tukki ba. Nga xam ne kon loolu jumaa Njaareem bokk na ci li ko suñu borom faye. Waaye dem nañ ba maanaam jël 13 nit jox leen ay pistolet, daal di teg Serigne Touba ni leen visé leen ko ngeen jam ko. Xam ne loolu kuñ ko waxoon doo ko gëm, da nga naan loolu xëy na murid dañoo baax di ko nettali rek, waaye lu wér la. Ndax sëriñ dafa wax ni wahaba lil wahab fii sulaasa maa yoxjilul asrata wa salaasa. Suñu borom mi nga xam ne mooy maye, may na ma ci bisu sulaasa maanaam loo xam ne gàcceel na 13 nit yi nga xam ne seeni pexe moo doonoon faat sama bakkan. Xam ne ñooñu ba tey nii kenn ñoom xamuñu lu leen daaneel, ñoom ba tey xamuñu lu leen daaneel. Ndax sëñ bi moom ba muy génn ci tukki bi rek maanaam jeewal rek la tàmbalee ànd ak ñami àndal moom muy waa ahlu Badri. Kon loolu mooy ba tey différence bi am ci sëriñ bi ak ñeneen ñi xeex ñiy xeex, moom léppam suñu borom la. Moo tax suñu borom nag moo koy taxaw ci lépp. Nga xam ne waa ahlu Badri yooyu leen lañ doon déglu rek mooy ndigalu sëriñ bi ngir jëflanteeg tubaab bi, te taxul mu joxe ko. Loolu lépp itam ci bëgg jàmm la. Ndax dem na ba tubaab bi ni ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop nettalee, boo demee ci Iran na dem nee na bi tubaab bi gisee loolu, nga xam ne ñoom dañoo mujj yéemu ci seen boobu. Nee na am na bis tubaab bi ñëw di ko jéemal lu ñu naa ko yow de xanaa buñ demoon ba maanaam kii yooyu am na ñoo xam ne mën nañ see jàppale, ngir maanaam xam na ni am na kéemaan goo xam ni maanaam moom sëñ tubaab am na kéemaan gu mu àndal di ko jéemal lu ñu naa ko am na armée boo xam ne xanaa ñoom nga àndal ba mën nañ see jàppale. Sëñ bi nee na ma toog rek bañ tontuwuma ko. Loolu lépp di wane maanaam jafe-jafe yi nga xam ni moom la Sëñ Tuubaa dund. Waaye jàmm, nit ki mënut a doon nitu jàmm te du baale. Ndax loo bari bari jàmm wala loo ni nitu jàmm nga, ndax buñ ne nit ki dafa nekk nitu jàmm dafa am ay nattuwaay yu ñu ko mën natte. Mooy ne faw yow nga doon nit koo xam ni doo woote li ñu tuddee violence. Faw nga doon nit koo xam ne doo tur deret, doo rey bakkan, doo dugal nit ci lu koy rey. Waaye faaw nga nekk nit koo xam tam da ngay baale. Xoolal Sëñ Tuubaa li ñu ko def lépp, nga xam ne bi mu demee ba maanaam mbir mi jeex, lu mu wax? Afawtu anil a'daa la wax. Maam jéggal naa sama noonu yëpp, man Sëñ Tuubaa jéggal naa sama noonu yëpp. Afawtu anil a'daa turan, amul kii amul kaa, turan li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Te li tax ma leen di jéggal tamit dara taxut, waaye suñu borom moo tax ma leen di jéggal, suñu borom mi nga xam ni moom moo ma aar ci samay noonu. Loolu moo tax man Sëñ Tuubaa lastu adfa'u, du ma fay. Nga xam ni kon bari waa na ñoo xam ne dañuy jéggale, mais jéggale gi day am ay condition. Jéggale gi day am ay condition. Dañ naan la condition bii ngay def, li ñu tuddee ci tubaab libération conditionnelle, maanaam dañ lay jéggal mais condition bi lii la, wala ngeen damay jéggale waaye condition bi lii la. Waaye Sëñ Tuubaa ne man benn condition la am, mooy jéggal gi may jéggal sama noonu jëmmi Yàlla suñu borom rek moo tax. Nga xam ne kon maanaam bu ñuy wax nitu jàmm, maanaam Sëñ Tuubaa moom maanaam amu ci morom. Nga xam ni kon musul am benn yoon boo xam ni am na lu muy soxlaal tubaab bi ba tax muy jéem a maanaam di négocier moom wala muy mu daarante moom.
Dafa wax ne katabtu fil bahri anni laa amudu yadi ila nasara abidil maa iwtini. Amul benn yoon boo xam ne jël naa sama loxo bii man Sëñ Tuubaa di ko tàllal tubaab bi di sàkku ci moom ndimbal. Waaye comme ni ko sëñ Abdou Samad doon leerale keroog, dafa am solo, moo ni dafa wax ne afawtu yi Sëñ Tuubaa wax yëpp, bi ko ci gën a yem mooy afawtu li wajhillaahi ma safwi kalkali. Mooy li kon mu wax léegi, afawtu li wajhillaahi, maanaam jéggal naa li wajhillaahi ngir jëmmi sama borom, ma safwi kalkali, ànd ak sama xol boo xam ne amul benn takk-takk, maanaam awma benn ñaaw njort wala lu may mettit, lu may mettitlu loo xam ni des na ci sama xol bi may jéggale. Sama conscience dafa tranquille. Man bi may jéggal sama noonu parce que nit ki mën ngaa jéggale ba noppi am ñëggi-ñëggi xol, waaye moom nee na bi may jéggalee afawtu li wajhillaahi ma safi kalkali, maanaam ak conscience tranquille. Nga xam ni kon loolu day firndeel maanaam ba tey tamit ci nitu jàmm gi mu doon. Léegi nag buñ ko méngalee ak maanaam ñi ma wax sànq, nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay nitu jàmm, nga xam ne ay li ñuy wax prix Nobel de la paix tey ji am nañ ko. Mën nañ citer ku mel ni Nelson Mandela, nga xam ne ay jàmbaar lañ. Mën nañ citer ku mel ni Mahatma Gandhi, nga xam ne ay jàmbaar lañ. Waaye bu fekkee ni gëstu nañ tuuti ñoom seen dund, da nga xam ni maanaam te ñooñu ñi may wax ñi ñëpp, jamonoy Serigne Touba moo leen jiitu tuuti, maanaam Serigne Touba moo leen jiitoo tuuti. Boo jëlee ki ñuy wax Nelson Mandela, nga xam ne moom mi ngi judd en 1918, xam ne kon boobu sëñ bi jóge na ci géej gi, waaw, nga xam ne moom li mu doon xeex mi ngi tudd apartheid, maanaam Afrique du Sud, tubaab bi fa nekkoon dañ doon xeex nit ñu ñuul ñi fa nekk. Nga xam li ñuy wax discrimination raciale, nga xam ne dañ naan nit ku weex moo gën nit ku ñuul, comme ça barab yi moom nit ku weex rek lañ ko réservé, barab yi nit ñu ñuul ñoo fay dem. Xam ne ba ci gaar yi sax dafa am fu nit ñi weex ñu toog, am fu nit ñu ñuul ñuy toog. Loolu ñuy wax discrimination, loolu ñu tuddee apartheid, nga xam ne moo amoon Afrique du Sud. Xam ne Nelson Mandela moom loolu la doon xeex ba mu jaral ko maanaam ñu tëj ko ay yoon yoon ngir xeex boo xam ni moom la doon xeex. Waaye tàmbali bi moom Nelson Mandela dafa daan wax ni tàmbali bi dafa daan def résistance armée, maanaam dafa daan woote ñu def ay soulèvement populaire, nga xam ni xeet wi dañ daan génn di def ay manifestation, ñu ci jam ay nit, di ci ray ay nit. Histoire Nelson Mandela kenn mënu la ko jàngal ba mu jeex te waxuñu la ni am na ñu seen bakkan des ci xeex bi ñu doon xeex apartheid, lu kenn xamul ñaata lañ. Nga xam ne moom ba mu demee ba xam ne lii du solution, li mu def mooy dafa daal di ñëw négocier ak tubaab bi fa nekkoon, commencé nag di indi jàmm. Ba mu indee jàmm ci la commencé nag maanaam jàmm soog a am. Ci la tàmbalee tamit dugg ci xolu maanaam waa dëkk ba, ndax yërëm nañ ko ci maanaam tëj gi ñu ko tëjoon ay ati at, pendant plus de 20 ans ñu tëj ko ngir cause bi mu doon défendre. Nit ñi am ci moom yërmande ba nga xam ne léegi bi mu génnee nag, nga xam ne tubaab yi dañoo dem ba yëg ni maanaam population bi ñoom àndatuñu ak ñoom. Nelson Mandela li muy nekk nekk résidence surveillée ci dundam gu mujj, moom lañ gënoon a bëgg que ñu leen jiite. Nga xam ne ñoom léegi dem nañ ba tiit ni dina am bis population bi jug dal seen kaw, ñu commencé nag di négocier ak Nelson Mandela. Nga xam ne kon Nelson Mandela dal googu mu am ci mujj gi, te nee naa tàmbaleewu ko, dal googu mu am moo waral tey ji ñu koy wax ñu jox ko prix Nobel de la paix. Waaye tamit maanaam moo waral tey jii ñu mën ko tudd ci nit ñi xam ne dañoo jàngale wàllu jàmm. Est-ce que kii dañ ko méngaleeg Serigne Touba? Xam nga kii kenn du ko méngaleeg Serigne Touba. Boo jëlee Mahatma Gandhi, nga xam ne moom tamit Inde la nekkoon, moom am na ay jamono sax dundoon na Afrique du Sud, ndax dafa daan liggéeyee ci benn entreprise boo xam ni entreprise Inde la, mu nekkoon fa conseiller juridique. Nga xam ni jot naa xam ci histoire apartheid. Waaye ci wàll ci Inde tamit, ñi nga xam ñooy britannique yi ñoo leen colonisé woon comme ni ñu tubaab bi colonisé. Nga xam ne ñoom moom tamit ñoom la doon xeexal ngir maanaam ñu libéré waa Inde. Benn condition la leen doon posé, da leen wax ni fekk boobu bi waa britannique amoon nañ ci deuxième guerre mondiale bi, soxla woon nañ ñu leen jàppale comme France ni mu soxla woon Sénégal ak tirailleurs yi ñu leen jàppale. Léegi Mahatma Gandhi daan ni britannique yi suñu xeet yi du ñëw di leen jàppale mukk li fekk jox amuñu seen indépendance. Wax nañ bi mu waxee loolu, violence bu méttee métti moo ci am, ay bakkan yu bari rotti ci la Inde soog a amee indépendance. Nga xam ni kon moom jàmm la musa woote, parce que moom li taxoon mu siiw mooy Mahatma Gandhi danaa wax ni bu musaan di révolté, day génn ñëpp ci mbedd mi. Daan tey ci misaal, bu kenn jënd journaux, bu kenn def nangam, bu kenn def nangam, nga xam ne day mel ne dañuy boycotté. Ñun ci misaal, ñun tey bu kenn utiliser courant wala bu kenn jënd dara et cetera, loolu mooy boycott. Nga xam ne peuple bi dañuy toog téye seen loxo, toog benn place, bu kenn liggéey. Moom loolu laan def. Ñu daan ne kii de nit ku pacifique la, ndax moom buy xeex dara day ñëw rek woo nit ñi ñu def rassemblement pacifique.
Te rassemblement boobu ni mu mujjee moo li ma wax nii, bañ toogee lànk ni duñ jàppale waa Britannique yi, liñ leen def mooy dañoo dal seen kaw, rey ci ñu bari. Ginnaaw bi ci la Inde soog a amee, ci la sa Inde soog a amee maanaam indépendance. Nga xam ne ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci ne jëfandikoo nga violence ci sa kaw dund, ci maanaam xeex bi nga doon xeex. Te ñoom lan lañ doon xeex? Dañ doon xeex ngir lan? Ngir am indépendance. Ñii dañ doon xeex ngir nekk njiitum réew, parce que muy Mandela di Mahatma Gandhi, ñoom ñaar ñëpp ay politiciens lañ. Kenn ku ci ne mujj nga maanaam la nga doon wut nga am ko. Kon ñooñu kenn du leen yemale ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag moom li muy lijjanti lépp da koo lijjanti maanaam te jaarul ci maanaam violence boobu. Kon loolu rek firndeel na ci maanaam Sëñ Tuubaa kenn du ko yemale ci wàllu non violence ak kenn ci kaw suuf, ndax liggéey bu mu ci liggéey. Kon loolu tam war naa tax ñun ñëpp ñu góorgóorlu ba ab murit nag fu mu nekk dafa war a doon nit jàmm, ndax Sëñ Tuubaa léppam jàmm, lislaam léppam jàmm la. Ñu góorgóorlu ci bu baax, xam ni fu ñu mën a ne ak ci barab bu mën a doon war nañ faa wane jàmm, war nañ faa nekk ci jàmm. Kon su ko defee ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax ci kàddu yi ni mu tëddee. Lu ci dëng rek ñu xam ne suñu gàtt xam-xam la, lu ci jub ñu sant ko Yàlla suñu borom. Di jeexal nag ci ba tey ci leeral ak ci njàngaleem Sëñ Tuubaa, nga xam ne loolu lépp day firndeel bëggu jàmm gu mu bëgg jàmm. Mooy Sëñ Tuubaa bataaxal bu mu mës a bind, signature bi la koy signé: wasalaamun ala man ittabaal hudaa. Yàlla na jàmm nekk ci ki nga xam ni mooy topp ak njub. Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa.